Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Suratu Saffi, ñoom ñii ñëpp madaniyatun la. Abdullah ibnu Abbas nee na Abdullah ibnu Rawaha benn yahud la, dafa ñëw ne yonent bi, wala Abdullah ibnu Rawaha benn saxaaba la, dafa ñëw ne yonent bi: dama bëggoon nga wax ma jan jëf la Yàlla gën a bëgg bee ma def ko. Yàlla wàccee jihaar, ñu bañ loola. Yàlla wàccee kóolëre ne nañ ko matal, ñu ba loola. Yàlla nag di leen yeddit nañ dawee woon ñoom julit ña ca xareb Uhud. Loolu lay wax ne sabbaxa, sellal na, lillahi, ñeel Yàlla, maa fi samawaati, li ci asamaan, wa maa fi l ardi, ak li ci suuf, wa huwa Yàlla al aziz, mu aji not ci kattanam, al hakim, mu aji xarala. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, lima, lu tax, taquluuna, ngeen di wax, maa loo xam ne laa tafaaluun, du ngeen ko def. Loolu rëy na. Kabura, mag na, maqtan, am sànj, indalaay fa Yàlla, an taqulu, ngeen di wax, maa la tafaaluun, lu ngeen du def. Inna laa, Yàlla, yuhibbu, dana fay, li jëne ñi nga xam ne yuqaatiloon, danañu xeex, fi sabili, ci yoonam, saffan, ñu nekk di sappe, kaannahum, daanaka ñoom, bunyaanun, tabax la, marsuusun, gu ñu rankale ak gu ñu dëgëral. Wa is qaala, ba wax, Moussa li qawmi, ñeel nitam ñu ne: yaa qawmi, yéen sama nit, fàttaliku leen loolu, li ma tuzuuna nii, lu tax ngeen di ma lor, wa qad taalamuuna, xam ngeen ne, anni man rasulullah, yonent bi Yàlla, ilaykum, a jëm si ci yéen. Falama zaaxu, ba ñu jengee, azaaxa, jengal na, laahu Yàlla, qulubum, seen xol ya, wallahu Yàlla laa yahdi, du jubal, xawma, nit ña, alfasiqin, ñi di way gën a topp. Wa is qaala, ba waxee, Isa bnu Maryam, moom it mu ne: yaa bani Israil, inni man dey rasulullah, yonent bi Yàlla, ilaykum, a jëm si ci yéen, musaddiqan, muy aji dëggal, li ma bayna yadayya, la nekk sama kanam, mina tawraat, laala moom tawraat la, wa mubashiran, muy bégle, bi rasulin, ci yonent, yaati, buy dikk, min baadi, sama gannaaw, ismu, aw turam mooy Ahmad. Ahmad lay tudde ci lislaam, waaye boo demee ci tawraat ñu ngi ko tuddee Baraqlitu wala ruuxu xaqin, boo demee ci Linjiil ñu ngi ko fa tuddee Mazmaz. Loolu yëpp ay turam la yoo xam ne ci téere yu jëkkee la, waaye fii ñu ngi ko fi tuddee aw turam moo di Ahmed. Wala maa jaawam, ba mu dikkale leen, bil bayinaat, ci lay yu weex, xaaloo, ñu ne haada li sixrun, njabar la, mubinun, gu bir, te jàngoon nañ ci tawraat ne yonent bi bu ñëwee aw turam Ahmad la, léegi mu ñëw ñu naan lii njabar la. Wa man adlam, kan moo gën a tooñ, mi man iftara, kuy duudal, alallahi, waral Yàlla, alkadiba, ay nar, wa huwa tam yudaa, def na ko woo, ilal islam, yu jëm ci lislaam, wallahu Yàlla yahdi, du jubal, alqawma, nit ña, zalimin, ñi di way tooñ. Yuriduna, bëgg nañu nag, li yutfoo, ñu fay, noora laay, leeru Yàlla gi di lislaam, bi afaayam, ak seeni gémmiñ. Du sotti taalub Yàlla wal ko gémmiñ du ko fay. Wallahu Yàlla nag mu timmu nuurihi, aji matal na mu leeram ga, wala mu timmu noorahu bu fekkee ci warsha la, walaw kariha, donte bañoon na ko, alkaafiroon, yéefar yi. Huwa Yàlla allazi, mooy bur bi nga xam ne arsala, yónni na, rasulo, yónintam, bil huda, cim njub, wa diinil xaqi, ak diine dëgg, li yuzhirahu, ngir mu notal ko, ala diini, ci diine yi, kulli lépp, walaw kariha, donte bañoon na ko it, almushrikuun, ñi nga xam ne ñooy bokkaale itam. Yàlla loolu lay def. Bàyyi na loolu. Yaa ayyuha alladina amanu, loolu la ko tax a wàcc. Saaba yi dañu ne suñu xamoon jan jëf moo gën ci Yàlla day, jooja rek la ñuy taqoo. Moo tee yonent bi nga tegtal ñu jan jëf moo gën. Usmaan bin Mas'ud ne: man dama doon mébét, yow yonent bi, su ma xamoon xeeti yaxantu yi, xeeti njula yi, gan la ci Yàlla bëgg, ma def ko. Booba moom ma ngi doon seet ndax jaay ay deram, jaay yàpp laam, jaay dugub laam, jaay lan, moom ak njula la doon wax ci àddina. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam bari na bañ ko laajee mbir, moom day tontu li jëm ci Yàlla, li jëm ci àddina mu bàyyi ko. Moom la ngeen di tontu geneen njula goo xam ne mooy njula gu lay jëriñ ëllëg ci àllaaxira, waaye du wut jaay geeg jënd gi ci àddina. Moo tax mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, hal adullukum, ndax duma leen tegtal, ala tijaratin, ci yaxantu, tunjiikum, gu leen di musal, min azabin, ci mbugal, alimin, mu daay ji metti. Ñu ne a kay. Mu ne: tu'minuna, ngeen di gëm, billahi, ci Yàlla, wa rasuli, ak yonentam, wa tujaahiduna, ngeen di jihaar, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, bi amwaalikum, seeni alal, wa anfusikum, ak seeni bakkan. Dalikum, Njula googu xayrun moo gën lakum ñeel leen, in kuntum ndem nekk ngeen taalamoon di xam. Kon def leen ko, ndax njula du dara lu muy dugal dara fenn di xaar la muy jur. Kon nag boo jëfee jëf ji, la muy jur ëllëg muy aljanna, mu ne googu njula moo gën. Su ngeen ko defee, yaxfir mu baal lakum ñeel leen dunubakum seeni bakkaar, wa yudxilkum mu dugal leen jannatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taatiha ci suufam alanhaaru yoli yent, wa masakina mu fay leen ëllëg ay kër tayibatun yu teey fi jannati adnin ci aljani adnaan. Dalika loolu alfawzu moo di texee alazim guddi aji màgg. Uxra am na geneen goo xam ne itam tuhibuuna bëgg ngeen ko, muy nasru ndimbal min laay ci Yàlla, wa fatun ak ubbee qariban guddi aji jege. Wa bashiri mu ne bégalal al muminina julit. Yaa ayyuha alladina amanu, ngeen gaa ñi gëm alquran, kono nekk leen ansaarallahi di way dimbale Yàlla, di way dimbale Yàlla. Yàlla soxloon ndimbal. Yaa ayyuha alladina amanu, ngeen gaa ñi gëm alquran, kono nekk leen ansaarallahi di way dimbale Yàlla, di way dimbale Yàlla. Yàlla soxloon ndimbal li, waaye ngeen def lim leen wax, loolu la ciy jublu. Kama qala naka waxoon léegi Isa bnu Maryam lil xawaariyin ñaal way weex ya, ñoo ñuy sol yu weex ya tey takk ndigg la, ñooñu le ñuy xawaariyin 12 la ñoon, ñu àndoon ak yonte Yàlla Isa. Mu ne leen: man ansaar yi, ana kan moo may dimbale ilallahi ñu dox jëm ci Yàlla? Qaala alxawaariyuun way weex yene ndax na ñun de ansaarullahi ñoo di ñi dimbale Yàlla. Fa amanat gëm na taifatun kuré min bani Israil, wa kafarat weddina taifatun benn kuré bi. Fa ayadna dëgëral nañ la dina ñi nga xam ne amano gëm nañ ala aduwim seen noon ba, fa asbaxu ñoom ñëpp ñu mujj nag zahirina di way not.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.